Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, rafetlu ci seen onde ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Pencoo gi tey ji, artisan yi la ñuy waxtaanee, artisan yi nga xamante ñooy yëngu ci wàllu wataak lu lënkaloo ak moom, wàllu électricité, naka noonu it tôlerie ak seen ak toxo Diamniadio. Loolee nag, bu nu ko waxee artisan yi, suñu xel dem ci monsieur le ministre Papa Amadou Ndiaye, sama xarit Boubacar Diarra, waaye ñoom Martin ak Pape Cheikh ca Thiès, ñoom it di yëglu saa su ne ci wàllu nekkin ak dundinu artisan yu Sénégal. Yooyu artisan am na ci ñu farek VDN bi fii ci Ndakaaru, ne ay mécanicien. Toxu gi Diamniadio, anam yooyu la ñuy waxtaanee, ña ca ànd ak ña ca àndul, la ñuy xaar ci nguur gi ne gunge. Ak ñun ci téléphone bi, Souleymane Ciss mooy porte parole mécanicien yi ci VDN bi. Sëñ Ciss, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar ñu tamit, di la nuyu, di la jaajëfal ci émission bi. Di nuyu mbokk auditeurs yëpp.
Très bien. Xam naa ak defarwaat rek ci téléphone bi, déggante gi gën a neex. Dafay xaw a saturé bu ñu xawee sori li as lëf gémmiñ geeg waxukaay gi, Ablaye, n'est-ce pas? Bu ko defee mu gën a daal di yemb ci aji déglu gi ci wàllu auditeur, ndax auditeur bi moom, rawatina sekkee nag njëwee ni bu nu ndekkeegul, boo leen joxee son bu xajam, ñoom xaaj Njaga Sekk du ñu mën a teewlu. Souleymane.
Waaw, Alaaji Assane.
Waaw, aca bismillah. Kon toxu gi d'abord, ànd ngeen ci dem Diamniadio gi? Ndax kat souvent gars yi bu ne ak toxu rek, naam dina am ñu ci ànd, waaye dina am ñu am ay jiixi jaaxa, ay njortu daal.
Waaw, ñun ñi nga xam ne daal, Alaaji Assane, ay mécanicien lañu. Te nga xam ne lépp loo xam bu ñu doon wax VDN bu foofu tey, ñun ñoo ko waral, ndax ñun ñoo fa ñëwoon fekk muy àll, ñu fàkk ko ba mu set ci ndigalu Pape Diop, maire de Dakar à l'époque. Donc ñu fàkk ko ba mu set, nekk fa di liggéey, mu am nag yeneen ñu fa fekk se. Ñi nga xam ne bi ñu demee ba mu développé, ñooy dañu fekk si foofu. Donc en tout cas dama ne ñun ñi nga xam ne daal ay mécanicien lañ, pare nañ pour jóge foofu dem Diamniadio, parce que bu ñu fay dugg nag, dafa fekk ñu jóge ci toxu yu méttee métti. Ñuy dañu jukki toxalee Camp Dial Diop. Ñu jóge fa, ñu toxalaat ñu dem champ de course. Jóge fa, ñu dem terrain foyer, mooy actuel Masalikul Jinaan. Donc ñu jóge fa encore, ci la ñu demee foofu. Ba ñu fay dugg nag, dañ ne nag fi mu nekk nii nag dinañ def lu ñu mën, wax ak état bi lu ñu mën, def lépp loo xamante ne daal yoon may nañu ko, pour que balaa ñuy jóge fii ñu am foo xam ne dañ koy moomal suñu bopp.
Waaw, loolu mu de mooy l'idéal, moo gën toltolaan gi.
Dëgg dëgg. Donc ñu am nag loo xamante ne dem nañ ba l'état du Sénégal, à travers le directeur des impôts et domaines Mame Boye Diao, mu recevoir ñu, waxtaan ak ñun, xamal ñu ne kat état bi dafa soxla foofu. Comme état bi dafa ko soxla nag, léegi nan la ñuy def? Ñu ne ko daal ñun bu fekkee mën nañoo am foo xamante ne ñoo koy moomal suñu bopp, ba bu ëllëgee bu ñu fi nekkatul, suñu doom mën ko doon. Ñu mën ko defar defar bu mucc ayib. Loolu bu ñu ko amee dinañ fa mën a jóge. Ci noonu nag la ñu booleeg benn groupe bu ñuy wax Onira Group. Muy ay promoteur ku ci mel ni Serigne Bamba Yade ak Mamadou Sylla.
Ñu ngi ak njiital groupe boobu war a yore càncin wi sax ci kanam tuuti, moom Serigne Bamba Yade. Maintenant, amu leen benn appréhension par rapport ak Diamniadio, benn tiitaange wala?
Non, man xam nga nag dafa mel ni, Alaaji Assane, boo doon jël ay xale lu mat 10 xale, kenn ku nekk nga ñàkk ko, mën loo wax ne kenn du jooy, ñàkkul dana am ñu jooy, waaye bu ñu wéree ca feebar bi dañ xam ne da nga leen doon faj. Mbir mi nag dafa ne Diamniadio, boo gisee ne l'état du Sénégal toxal na fa lu mat, def na fa lu mat 1600 et quelques entreprises étrangères. Loolu c'était un marché. Te ñun fi nga xam ne foofu la ñu jëlee si Diamniadio, c'est en bordure de l'autoroute. C'est un terrain idéal, moo gën foofu fi nga xam ne fa lañ nekk tey jii. Moo ko gënal de.
Très bien. En attendant que xëy na téléphone bi ñu indi ay jubbanti ci wàllu déggin wi, Souleymane, nga garder ligne bi rek, ñu jël Serigne Bamba Yade, mooy njiital kuréel googu nga junj léegi, Onira Group. Sëñ Bamba, ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj Assane, ñoo ngi lay delloo ziar, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Di la remercier ci invitation bi ñu defal.
Artisanat dafa am solo. Xam naa loolu bu weesoo sax wàllu mécanicien yeeg yeneen, dañ ko war a gën a ñoŋal ci réew mi, ndax am na keroog ku ma defal remarque bi, mu ne artisan yi li ñuy former ci liggéeykat, maanaam ci atelier yi, ñoom ñëpp nag, ku ci ne chef d'atelier, li ngay former ci jeune muy yóbbu këram di ci suturlu, mais kooku laaj na accompagnement état vers une vraie formalisation.
Effectivement, El Hadj Assane, mbir mi déjà nañu, maa ngi sant Yàlla. Vraiment di delloo njukkal chef de l'État, di delloo njukkal aussi Mame Boye Diao bi ñu amee xalaat bu mel nii. Ni nga ko waxee, El Hadj Assane, mënoo ko sax comprendre. Artisanat dafa bokk ci dëkk bi. Man wàll bi ma concerné tey, ñun waa Onira Group, nga xam ne man maa ci nekk ak Mamadou Sylla.
Mooy dañoo chargé ñu recaser mécaniciens yi ci benn site. Ah, bi ma jàkkaarloo autorité, man leen man li ma xam ci recasement mooy kooku fa muy dem na fa mën nekk continuer ak di pratique activité am de manière pérenne. Am na recasement yoo xam ne dañ koy wax recasement, mais déguerpissement déguisé la. Te loolu ñun mënuñu cee ànd, parce que ñii ay pères de famille lañ, ay citoyens lañ, ay formateurs lañ, ay chefs d'entreprise lañ. Parce que ñii noonu boo fa demee, xale yi jóge ci daara yi yëpp ak ñi nga xam ne ils sont en déperdition scolaire, ñooñu dañ leen récupérer, former leen ci ay at yu néew. Ñu nekk ay vrais acteurs de développement.
Dëgg la.
Donc chef de l'État, loolu bi mu ko comprendre, mu jël léegi ministère de l'artisanat toftafal ci transformation du secteur informel. Donc ci anam boobu ministre bi jël engagement moom tam ni bu demee foofu, bu mécaniciens yi demee, dina leen accompagner sur le plan technique, sur le plan financier et sur d'autres plans. Man ni quoi, bu ñu bëggee daal réew mi am beneen xar kanam, je pense que ñun ñoo koy njëkk a commencé. Ku nekk secteur bi nga nekk, na nga ko jéem a moderniser. Parce que ñii métier bañ jàngoon mooy mécanique dure, jël marteau dóor, léegi amatul. Oto yi fi nekk léegi, xam nañ ni léegi technologie moo koy daw. Et je profite de l'occasion vraiment pour remercier le ministre docteur Ndiaye, parce qu'il a promis une assistance technique, c'est-à-dire dina leen doter ay machines.
Waaw, justement, concrètement mooy loolu laa bëggoon laaj. Moom monsieur le ministre diggée na ay machines. Yow mii nga xamante ni yow ak sa groupe yéen a yor wàllu sanc gi, concrètement ci yan anam ngeen la ñuy sancee, fanu yu ne nu muy mel, ndax dina am courant ba ñuy soxla ci liggéey bi, ndax dina am ndox mi, ndax dina yomba jotee?
Voilà, El Hadj Assane, jërëjëf. Mooy li ma wax rek, man bi ma waxtaan ak autorités yi, dañoo teg benn cahier de charge vraiment boo xam ni cahier de charge adéquat. Ñu ni fii ñu nekk nii actuellement, pëccëxoo bi bari na, ñoom ñi fa nekk sax mënatuñ fa nekk ndax anarchie. Fee ñuy dem nag dafay nekk un site exclusivement dédié au métier de l'automobile. Dañ fa sanc 450 garages. Loolu mooy premier recasement bi. May delloo di def benn précision. D'accord, xaw na jege Diamniadio, mais mi ngi bokk ci commune Sébikotane. Mi ngi nekk ci zone d'activité Sébikotane. Foofu ñoon ñuy dem, déjà am na ay mécaniciens yu fa nekk ba pare, mooy waa zone de captage ñi ngi fa. Ñi ñu jëlee tam ci terre bi ci Colobane, ñoom tam dañ leen fa yóbbu ak waa VDN bi.
Yomb naa dem, accessible na.
Accessible na, vraiment accessible na. Da ngay wàcc sortie numéro 12, jubal fa directement vraiment. Loolu mooy pour ñoom ñu mën a continuer exercer seen métier. Mais aussi pour aussi nit ñi di leen gis, xam ne ñii kat ci ay mécaniciens lañ. Beneen bi ci nekk aussi, ma ñëwaat El Hadj Assane, di profité ci occasion bi nga ma may pour remercier les autorités, parce que dañ daan jël rek, buñ soxlaa benn espace rek, daal di jël xarab sànni, ñoo ngi daal di datangu dem feneen. Bii pas bi ñëwee, et je tiens particulièrement à remercier le préfet de Dakar, Alioune Badara Samb. Ces réunions bu ñu mës a dem, dafa ni autorité nañ leen may jot temps, may leen opportunité pour mécaniciens yi dem ci jàmm ak salaam, parce que moom sax neexu ko chaque fois muy dem di déguerpir. Dafa mel ni rôle préfet mooy déguerpir. Waaw, donc ñu réunion de réunion avec Mame Boye Diao, avec les autorités, vraiment bañ trouver un site adéquat. Le préfet département de Rufisque aussi, sëñ Babacar Kane, dañ ko remercier, parce que bi ñu demee foofu, il nous a accueillis à bras ouverts, joxe instruction yëpp pour traduire vraiment la pensée du chef de l'État. Donc El Hadj Assane, tey jii, li may ñaan à travers seen rajo mooy que ni muy mécanicien, muy yeneen activité yëpp, nañ leen jéem a regrouper, jéem leen a jàppale, moderniser leen. Parce que ñun kat, bi ma defee études yi, dañ ni 97 % des véhicules sénégalais sont réparés par les mécaniciens et non pas par les concessionnaires.
Waaw, concessionnaire mooy këru woto yu mag yi. Ku ci ne ci man di yow ak keneen, bu ñu paanee ci mécanicien koñ la ñuy dem.
Voilà, mi ngi noonu donc, El Hadj Assane.
Waaw, mu
El Hadj Assane. Donc tam ñuy remercier aussi mécaniciens yi yañ fa fekk ci piste bi. Biñ demee, ay ñu responsable lañ, man seen niveau sax daf ma dépassé. Bi ñu demee toog waxtaan, ñoom xam nañ li ñu bëgg.
Lu mu leen di revenir ñoom, dégg naa ñu naan ñu am fu nu moomal suñu bopp wala ëllëg.
Voilà, foofu laa jëmoon. Merci El Hadj Assane. Bi ñu demee, ñu ni ma ñoom lan moo leen di wax ni ñoom, bien que léegi ñu ci bëri ay mag lañ, parce que ils ont connu beaucoup de déguerpissement. Quand Lat Dior la ñu njëkk a dégg, comme ni ko Souleymane waxee, yóbbu leen terrain foyer, jóge fa dem Cerf-Volant, soog a ñëw fii. Xam nga loolu tam neexul ci koo xam ni daf cee bokk.
Dëgg la.
Kenn xajalu ko, daf cee bokk. Donc suñu combat ak ñoom moo doon ah balaa ngeen a dem di ngeen am seen kayit ba boo léegi ngeen jox ko seen i doom ñu doon ko, mbaa ngeen def ci leen neex. Loolu tam autorités yi déglu ñu attentivement. On va remercier au passage le gouverneur de Dakar qui a donné aussi des instructions fermes à tous les services pour que mécaniciens yi, waxuma la ñu nangu leen foofu, mais ñu jox leen kayit yoo xam ñoo koy moom. Te opération bi itam président mi ngi ciy def.
Mais que mu des ci benn activité boobu rek de, parce que bu mën nga ko jox ko mel ne El Hadj Assane, mu daal di koy jaay ku bëgg dëkkuwaay yëf yi sa mbaxoo bi ñu doon daw Ndakaaru amati jam ñaajo.
Voilà, merci El Hadj Assane. Foofu tamit li yàq piste bi, nit ñi il faut ñu wax ko. Fii dañoo dem ba mujj nekkatul ay mécanicien kese. Fii dañoo dem ba mujj mu am ay menuisier métallique, am ay menuisier bois, am ay kër ci biir ñu tabax ko di ci dëkk. Mu créé benn insécurité. Ñi dëkk côté yooyu xam nañ ko. Mu nekk nag lu naqari waa Sénégal, parce que ñun Dakar mooy suñu salle, mooy suñu salon. Te salon dañ fay def lu rafet, ku fa ñëw gis ko. Kii nag leneen la nekk ci ginnaaw nag, ñun ñoo ko gérer, ñun waa dëkk. Bi ñu waxtaanee ak mécaniciens yi, ñoom ñu d'accord ni ñoom xam nañ ni fii ñoom nekkuwaay bi mënatu la nekk. Nañu yóbbu foo xam ne ñun kese ñoo fay nekk. Bu ngoonee ñu tëj.
Mais na doon rek saafara boo xamante ni dafay faj jàngoro.
Ah, incha allah, incha allah, Alaaji Assane.
Xam nga lu bees la nga dajale ay nit ci fenn fi, mu ngi mel ni marché yi nu am fii ak ya nga xam yow ca Tugal ak feneen, nga xamante ni d'abord day sori dëkk ba. Ensuite dañ fay dajalandoo ña fay jaayee. Fii boo bëggee jëlee kenn ngelaw yóbbu, exemple la ñu baal ma waa ngelaw, yóbbu leen beneen marché Grand Dakar wala feneen, ñu ne foofu amul njarteeg yooyu. Comme lu bees la, il va falloir accompagner ces artisans.
El Hadj Assane, damay joxe benn exemple. Ñëpp doon wax naan aéroport Diass dafa sori. Mais bu fi sësee, ñëpp dem fa di fa jëlee avion. Ñun nag pour ñu dem ca kanam, pour ñu nekk un pays émergent, bu ñu nangu ñi xamul di wax, bàyyi ñi am xam-xam bañ a wax. Xam naa ni mécaniciens yi fee ñuy jëm, c'est l'avenir, parce que Diamniadio est une nouvelle ville. Et la commune de Sébi est très très offensive sur le plan investissement. Et je sais que am na yeneen mesures d'accompagnement yoo xam ni mécaniciens yi teg nañ ko sur la table du ministre, et le ministre est enclin à satisfaire ko. Mooy dina leen jàppale. Même bu leen ko dotewul, may leen ko. Dina leen wutal financement yoo xam ne dina leen wutal ay camions yu remorqué ay oto pour buñ paane.
Très bien, ak yomb ak yombalal daal.
Dañ ko créé.
Am na solo, jërëjëf sëñ Bamba. Ñu jeexale ak Souleymane Ciss bu artisan yi, ñoom waa VDN bi. Souleymane.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, déglu nga groupe bi leen war a gunge ci sanc yu bees yi. Dal na sa xel d'abord wala lan ngeen di xaar lu ci gën a yaatu ci nguur gi?
Waaw, loolu mu wax daal moom, franchement lu dal xel la, te it loolu la ñu waxante woon. Li ñu waxante woon, dañu ne daal dinañ leen yóbbu foofu, ñu dem visiter ko, mu neex ñu, muy foo xam ne vraiment moo gën ci suñuy activité. Ñu ne xamal ne ndox dana fa ñëw, courant dana fa ñëw. Accompagnement yi ci war yëpp dinañ ko def.
Très bien.
Dem nañ sax ba fu ba promettre nañu bés bu Yàlla defee ngeen war a toxu, dinañ leen indil ay camions yoo xam ne ñoo leen gàddu seen bagage di ko yóbbu. Li ñu ci ëppal solo nag mooy kayit yi, nañu defal ay kayit yoo xamante ne kayit yi kenn ku ne kayit bi day nekk.
Souleymane, téléphone bi xaw na sant Seck de, xaw ma ci ni nga ko téye la, xaw ma.
Waa ñàkkul.
Xaw ma téléphone artisan. Ah, xam nga mënoo ko booleeg daaj yi, boo bëggee am marché daaj ma oto bi, portable bi wadd nga yëkkati ñuux ci poos bi.
Xam naa li muy wadd ci biir wecc la.
En tout cas ñu ngi lay gërëm. Ci gàttal, actualité bi, accident yi bari na lool. Lu ne ngi ci nag, jaaykatu pneu yu bon yi ci du ñëpp, mécaniciens yi, pièces yu bon yi nga xam ni léeg-léeg ñu ñuy tuddee chinois yi ci biir. Yéen, lan moo ci seen responsabilité nga foog? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel responsabilité bi ngeen am ci réparer oto, ne waaja demal tegaat ko ci tali bi, daw yàgg sa njaboot?
Ah oui, absolument, ñu ngi bëgg ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que mécaniciens yi foog nga leen gis loolu. Ils sont formés ci module yëpp, am nañ ci formation ba nga xamante ne léegi oto dara jaaxal. Bu ko defee nag léegi ñun xanaa oto ko koy réparé mu ngi dépendre ci poosu borom.
Borom moom bu fekkente ne nangu na génn xaalis bu def ci otoom.
Ok.
Nag dafa day dem di jënd oto.
Génne xaalis mooy bañ a nangu ñab-ñabal, di jënd ay pièces yu baax, pneu yu baax.
Waa kay, du ouvrier bi, mais ñaare kii nga xam ne moom moom otoom. Moom mooy ñëw defaat ci ne def xaalis bi mu ci war a def.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf Souleymane Ciss, porte parole lu mécanicien VDN. Jërëjëf Serigne Bamba Yade, njiital kuréel gi di Onira Group, yore cancuk mécanicien yi ci Diamniadio. Ñu doon waxtaanee rek loolee ne déplacement ñeel artisan yenn ci Sénégal, ci lu gën a yaatu artisan yi, gàcce ngalaama ñoom. Waaye it xam naa ni tawat yi bari na, jàmbat yi naka noonu, donte am na ci ay ponk yoo xam ni gis nañ ne harmonisation gi yëgoo am na ca, mu des kon tawat yi nguur gi nga xamante ni loolee lañu koy jariñ, maanaam wuti saafara ngir tawati askan wi, moom it xool naka lay wàññee bu baax a baax tawat yi, fexe ba ci balance bi waaw góor gi ëpp tawat yi, n'est-ce pas Yacine? Waaw, bu tawat yi ëppee rek ki nu dénk war na xool boppam. Ñoom it ñu góorgóorlu ba defar yi di baax. Oto bu jaar ci garage daal bu mu fa delluwaat lu may ay weeri weeri weer. Jërëjëf, ñu gërëm ñëpp. Ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi waxtaanee artisanat Sénégal, mécaniciens yi ci lu gën a yaatu, menuiserie yi, gis nañ atelier yi ci koñ yi également. Loolu lépp nees mën a def ba ak ñoŋal am ci organisation, waaye lépp rek lépp ci lu ko day gis sa bopp, maanaam di ñaq di jariñu. 28 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Pape Cheikh Diagne la fii ci Thiès, sa xarit boobu.
Sëñ Pape, tey yéen a aaye de.
Tey ñoo aaye, tey moo tax moo mënuñoo bañ a dugg.
Aca bisimilah.
Tey xam nga El Hadj Assane. Li Martin di wax démb rek. Yow ku la sargalool ku ne, wàcc na ko. Parce que lii rek daf ko waree. Yow artisanat, milieu artisanat da laa ñor.
Non, Sénégal rek nañu wax, Sénégal rek vraiment way.
Gërëm tey te amuñu gàcce. Ndax le premier ministre Pape Amadou Ndiaye wanente ne nii kii liñ ko dénk da koo mën. Parce que boo xoolee, boo dégloo ni nga xamante ni moom la acteurs yi wax. Vraiment woo na leen ci benn waxtaan boo xamante ni li jëmale secteur bi kanam la, te ñoom ñu ànd ci, d'accord ci. Vraiment accompagnement yi ni mu ko waxee, moom loolu la gëm te moom loolu lay def. Vraiment day wane ni rek biñ fi dalee di wax ci Pape Amadou Ndiaye ba léegi, liñ fiy wax nit mën na ko dégg te itamit acteurs yi mën nañ ko seere. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, di la gërëm yow it bu baax a baax sa taxawaay.
Jërëjëf
Di gërëm ki nga xam mooy Idrissa Gueye. Moo nga xamante ni sunu conseiller la, sunu lépp la, di sunu xarit. Vraiment ñu ngi leen di gërëm yéen.
Lan mooy problème yi nag? Lan nga gis ne bu ko nguur gi defee mu gën? Parce que ku ne xam nga ni artisanat dañ ko bàyyi woon ak boppam ab diire ngile car yi demee fu ne. Pour dajale lépp du yomb.
Ala Assane, biñ ko jëlee jox ko doole boppam rek. Biñ ko ñun loolu lañ doon xeex, loolu lañ yàgg a xeex pour doole ba artisanat yi jox ko cëram, jox ko boppam, mu demal boppam. Biñ ko amee nag léegi nag ki ñu ko jox xëy na attan na niñ ko jox, ba tax na moom mi ngi woo fédéré ñëpp yi nga xamante ni li njëkk mooy waxtaan, te mi ngi ciy waxtaan ak nit ñi, acteurs yi nga xamante ni ñoo seq artisanat. Vraiment buñ ci jàppee rek, ñëpp jàppale ko. Artisanat dina jëm ci kanam.
Incha Allah.
Bu ko defee secteur bi liñ ci doon xaar ñu mu mën ko matale. Ñu ngi leen gërëm baax.
Jërëjëf Pape, jërëjëf. Wax nga lu am solo, waxtaan moom fu mu amee, macha Allah, ndax sénégalais Yàlla may na ko xel, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Xasan, maa ngi lay nuyu.
Yàlla na Yàlla nangu jaar kooku.
Maam Cheikh Fall.
Maam Cheikh, maa ngi ziar waay.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm, ana waa kër gi?
Ñu ngi fi, ñëpp ak lay nuyu.
Ñu ngi ziar baax a baax. Li ma tax a dugg nag leen rek la. Moo di leen gën a ñaax seen waa groupe bi rek moo tax a dugg.
Jërëjëf.
Di leen bàyyi xel fi ma toll.
Jërëjëf Fall.
Dina xam ne fi ma toll ñu ngi leen bàyyi xel, te nuyu soxna Yacine moom nga jàkkaarlool si.
Ah, très bien, Yacine Pouye, waa kay.
Maa ngi nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf.
Seen xarit maam Cheikh moo leen nuyu bu baax.
Waaw, yow moom xaritu kër gi nga.
Te rafetlu seen ànd baax a baax a baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di leen ñaanal sa bopp nga leen yëkkati sa kaw sa kanam.
Amin, amin.
Yàlla dara dal seen kaw.
Ñu bokk lépp.
Na ko sëñ bi gërëm te aar ko.
Amin yaa rabbi.
Ak sëriñ bi sama xol seet na seen guy nag.
Alhamdulilah, jërëjëf Fall Ndiaga, jërëjëf. Macha Allah. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw sëñ bi. Allo. Oh là là. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Waaw, Jim Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Ñu ngi ziar Mané.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Merci bien. Waaw, man de ci accident bi laa bëggoon intervenir, je ne sais pas.
Ah na Ñu nangul la ko rek ndax te respecté tenue bi ancien bi.
Waaw, non, c'est que aussi ak jaaxle rek moo tax.
Dëgg la.
Parce que xam nga, Alaaji Assane, lii dugguleet amoon na fi en 2014. Ba président de la République ci boppam moo jóg joxe instruction ne mu rombati benn agglomération bu amul gendarme. Ñu toog ren loolu booba 30 décès lañ daan am par semaine.
Ci ak accident yi.
Ñu accident yi. Ñu toog ba ren syndicalistes yi jóg, état bi taxaw may leen doole ba ni ñu ne brigade yi bu benn monté lu dul routière. Ñaari routière nga jëlee jógee Mbour ba Kaolack, fekk fa ñaari routière mënu ñëw contrôler oto yi. Accident yi gën a métti yëpp ci agglomération la, te agglomération yi gendarme yi ñoo ci daan monté. Alaaji Assane, mbiri circulation bi, mbiri accident yi, bu ñu ko buggee régler te jëluñu gendarme yi ne ci brigade yi, policiers yi ne ci commissariat yi, boole leen ci séminaire yi, du sotti. Lu ñu xam-xam lu mën a tere accident am, ñooñu yaakaar naa ñoom it ci lañ bokk, ñu boole leen ci.
Dëgg la, mais ñu yokk Ñu yokk rigueur bi tamit, parce que vraiment on est trop tout le monde est gêné d'en parler ci wàllu joxe bi ak nangu gi.
Corridor bi.
Waaw, c'est-à-dire pour man loolu daal systématiquement bu ñu daggul ren boobu, on a beau di discours boobu fii ba 2049, mais vraiment du changer. Nit ki bu ko biree ni bu génnee joxe jàll du ci rek tali bi. Ah, Sénégal service yeeg yenn yi, nit ñi dañu xam ni bu ma joxee bët sa ñag bi.
Mais joxoon naa la ci solution, Alaaji Assane. Noonu naa la état bi ba léegi ci état bi la. Bu fekkoon gendarme bu dagg 3000, 1000 francs yi dañ la koy retourner comme ni ñu koy def douanier yi. Problème du am. Ensuite, Alaaji Assane, même bu joxe bi amoon, même su fekkee ne tracasserie il y a, Alaaji Assane, moo tane moindre mal la, moo tane nit ñiy dee. Nit ñi dee dafa métti, Alaaji Assane. Ensuite, corridor bii ñuy wax, on est pour l'intégration africaine. Mais intégration africaine aussi dañ ko réglementé. Xoolal fi mu ne journaliste yooyu oto dal ci oto malien yi. Toogal ba déglu ne assurance Mali fay na leen, doo ko dégg. Mais ñooñu nag aussi ça pose problème. Ça pose un grand problème parce que lii daw fii, man je suis pour l'intégration, je suis pour le corridor. Parce que africain la, boo demee Mali fekk fa mbokk sénégalais, boo ñëwee sénégalais fekk fa mbokk Mali.
Dëgg la.
Mais mënuñoo daw ci dëkk bi di rey nit ñi te seen assurance yi duñ fay. Boo demee fédération bi représenté CEDEAO fii, boo demee dañ naan la mënuluñ malien yi dara.
Déet waay.
Ay non, je parle, ñi may wax ñëpp ak may dégg.
Loolu moom
Am na ñu fi démb bi ngeen invité kii maire Kaffrine, waxul ne chauffeur am auto malien ko rey, ba léegi kenn fayu ko.
Loolu moom Il faut que ak jubbanti, dëgg la.
Am na fa quatre personnes ñu rey, kenn fayu leen. Il faut que état bi am jël ay mesures. Am xam nga mënoo ko régler te problème du am. Il faut mu métti. Régler bi foog mu métti, mais d'accord nañ ne corridor am na Maliens yi li ñuy dugal bëri na et tout, mais il faut ñu réglementer ko. Depuis am na ñoo xam ne 15 ans ngi nii bi ñu leen reyee ak léegi. Seen héritiers yi fayeeku, ñii 10 ans, ñii 6 ans, ñii 9 ans. Te boo demee fi ñu leen war a fayee muy fédération au niveau de la CEDEAO, dañ laan la mënul Maliens yi. Mais Alaaji Assane, kooku ça pose problème.
Mënuluñ leen dara mooy la texte yi la wala ci parce que.
Non, c'est-à-dire xam nga ñoom ñooy bind Mali pour ne leen seen oto def na fi accident, war ngeen a fay victime bi nangam.
Waaw.
Si ça dépasse 1 million, Maliens yi du ñu fay. Su fekkee ne c'est de 1 million à 2 millions, fédération ñoom ñooy génne seen xaalis fay. Mais Maliens yi du ñu fay kenn mun, parce que li may wax nii ñëpp a may dégg. État ngi may dégg, ñëpp a may dégg, nañ ci wax.
Ok.
C'est pas possible. Mënul nekk.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, am na solo maa ne jërëjëf, jërëjëf. C'est jafe-jafe la, Ablaye, mais c'est délicat, toujours délicat. Sénégal Gambie, Sénégal Mauritanie, Sénégal Mali, ah askan yee jaxasoo jaxasin yoo xamante ni état yi ñoo mën a rek ca kaw toog, kilifa yi responsable waxtaanee ko, faj ko. Waaw, mais kenn mënut a dem ba sa morom malheureusement. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja Soda.
Alaaji, maa ngi lay nuyu, namm naa la lool de.
Njaay, ñoo la raw.
Di jégalu nag gëj a dégg.
Dëgg la, naka njaboot gi yëpp, Dieng?
Ñi ngi sant bu baax Guèye, ñi ngi sant. Maa ngi lay nuyu équipe technique bépp, di leen baalu ak di leen baal ak.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Wallaay bi xaw ma bi Momar Mané la xaw ma, mais wax na réalité de. Yoonu Tamba wii.
Waaw.
Ni oto Mali yi maire Kaffrine rek lay njëkkee. Maa ngi nuyu waa Kaffrine gépp, di nuyu maire Kaffrine, di ko jaajëfal. Ablaye Wilane. Non, Kaffrine ku fa daan dem di fa jaar di romb Kaffrine, boo demee Kaffrine tey nga xam ne Kaffrine am na changement. Mais nag oto, waaw, Yàlla rek a tax may wax, Alaaji.
Adja, local yi nag moo tax bul kii rek, gars yi dañ naan.
Non, damaa gis
Bul jël sama micro bi, waaw, nañ ko aj ba beneen rek. Xam nga comme gars yi ci local yi ñoom ñëpp.
Yi ci laa bokk di, Alaaji, dama laa tàggu guddi.
Déet waay, fooy laaj yow?
Caameen nga ma.
Caameen nga bëgg jël.
Man kay dootuma solo kenn waal, Alaaji, di soppal kenn, damay bëgg ñooy tàcc laaj ne ñëpp nag.
Adja,
Jot na jigéen ñi di laaj maire yi.
Metti na de, terrain bi ak coono yeeg.
Metti na de, waaye sa jigéen bi, waaye jigéen joo dégg mu ne moo doon góor du faj gàcce, Alaaji. Damaa fas yéenee laaj ne ñëpp. Dootuma tàccul kenn di solal kenn waal.
Nit ñi bëgg xaalis, am nga xaalis boo joxe, waaw.
Yow yaa may jàppale di, yaay sama càmmiñ nag.
Incha Allah.
Yaay sama càmmiñ.
Artisan yi.
Artisan yi nag moom, ñooñu nag ñoo jar a dimbali, Alaaji Asan nag. Ndax artisan atelier boo dem da nga fa fekk plus de 20 personnes, 30 personnes.
Dëgg la.
Ay ñoo xam ne dañuy jàng métier. Rek recasé bii ñu leen yóbbu jam ñaajo nag, buñ leen yóbboo foo xam ne dootuñu leen tuxal. Seen alal la ñoo ko moom, fa la ni nekk ba loo jooju li mu wax, seeni doom ak seeni doomaat nekk fa. Loolu moo gën foo nekk tey teg fa sa place, Alaaji, ba yaakaar ko ñu ne la dañ loolu dafa metti, Alaaji.
ñu lay, waaw, c'est vrai que Wóorul, waaw.
Maa ngi ñaan ministre bi Pape Diagne moom mu xam naa kilo mburu la ndekkee tey. Ministre bi maa ko ñaan mu jàppale artisan yi. Na leen gën a jàppale, Alaaji, na leen gën a jàppale. Artisan yi, Alaaji, ñu jar a jàppale lan.
Dëgg la, dëgg la, am na solo, dëgg la, jërëjëf.
ñu jar a Jàppaleen Guèye, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amiin Dieng.
Waaye bàjjani gox yi nee nañ li ngay waxtaane nañ ci bokk, ndax ñoom sonn nañ, bàjjani gox yi. Te kenn du leen fay, kenn du leen dimbale. Te lu nit di laaj ñoo ca gën a sonn. Ñun de jàppale bii ñuy def fi ay malaat ak lu ne. Lu ñuy laaj ñoom ñoo cay jiitu.
Dëgg la, war nañ leen a jàppale ñoom it.
Mi ngi koy wax ci turu Maam Jaara Kanji nga xam ne sa fant la, say fant la, nee nañ ñoom it nga waxtaane.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Guèye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf.
Dundal 100 ans sans ordonnance.
Amiin, ñu bokk lépp ak képp kuy déglu jamono yi RFM. Ni mu ko waxee, bàjjenu gox yi liggéey bu am solo la ñuy def ci terrain yi. Waaw, yëf yi moom, nañ am yaakaar ca déglu. Wax nañu ci wàllu budget gi, réorientation gi jëmee ci xëyu ndaw ñi. Li ñu war a réorienté bari na. Ñi am 1000 litres yi essence ca demunu fenn, Ablaye, ñooñu tam dañuy réorienté, defal leen ko 300 litres rek wala 500, 500 ya des it dem feneen. Am réew noonu lay doxee.
Ceebu waalo.
Eh, sëñ Jaw moo génn foofu. Waa Boy Jaw, yow namm nañ la de.
Waa Alaaji Asan Ba, ba semaine bee rek ñu ngi jiitle.
Ah bon, mbaa defuma infraction?
Non, defu non infraction bi nga def mooy booy dawalate bul di lekk sandwich bi nga yore di ko lekk, da koy teg, Alaaji Asan.
Ey Boy Jaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Dawal di lekk ak di dawal di téléphone ñoo yem quoi.
Yow moom dootuma la dab njaween bi.
Alaaji Asan, nuyu naa la bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu sa équipe technique, di baaluwaat ñëpp àq, di baal ñëpp Rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf, baal nañ la, nga baal ñu. Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla musal leen ci cat rek.
Amiin.
Bu ñëpp ne yow la rek. Bon, yow la rek. Waaye di ñaan di Yàlla musal ci cat.
Ku baax la.
Di wax nga defaru. Ndax honorable député boobu ñu génn muy suñu jigéen boobu Adja Soda Dieng, il faut ñu jàppale ko.
Adja Soda de. Man nag Boy Diaw.
Man dama koy jàppale. Loolu yow waaw.
Bu dee rupture daal, d'accord, dañuy soppi ni daal defee politique, di ñëw di wax nit ñi ne liggéey da cay fekk loxol borom ndimbal li. Da ngay jóg jàpp ma jàpp, du ma dig kenn robinet ci mu tëdd foog ne da ngay toog muy dox, waaw.
Waaw, moom naturellement noonu la mel sax. Moo tax ñi ànd ak président duñ jubóog moom, mais Macky Sall xam na valeur am, xam na gëddam. Ndax fu mu ko seen ci mbooloo dana taxaw, dana wax ak moom, ndax moom rek moo ko ñemee wax dëgg.
Dëgg la, réew de ñëpp ak jàppandoo la.
Waaw, bu amoon Bu amoon ay juróomi Soda Dieng wala fukki Soda Dieng yu mel ne moom, kon président ñàkkul ne erreur elle est humaine, mais yenn erreur yi du ko def. Waaw, boo ñëwee tey ci artisanat bi, wax nga lu am solo. Loo xam ne président ci boppam moo lancé woon première journée nationale de l'artisanat fii ci Ngaye Mékhé. Mu doonoon le 22 décembre 2014. Man nag booba léegi damaa déggaatul feneen fu fi inauguré waat journée nationale de l'artisanat. Journée boobu boo ko rappelé woo, décembre 2014 boobu ci la président Youssou Ndour mi la fa jënde woon ay dàll, paire daal à 1 million.
Am na fa machine yu am solo également yu fa ne. Il faut que machine yooyu ñu waa liggéey, il faut que. Waaw.
Yow El Hadj Assane, président fi mu ne taux de chômage bii mu bëgg mu wàññi ko. Su bëggee mu wàññi ko rek, na relancer l'artisanat bi.
Ndax munoo wax tey développement économique wala social te tuddoo artisanat. C'est le seul secteur boo xam ne li muy jël ci corps de métier amul benn corps de métier bu ko jël.
Ay, bu ñu fi nekkuloon du baax de, ak ndaw ñi ci kër yi.
Te minimum. Minimum mën na jël 2 millions d'emplois. Kon xaalis bi mu naroon a débouché, milliards yooyu, xaw ma 250 millions, xaw ma 450 millions. Trois quarts yi na ko jël def ko ci artisanat bi.
Très bien.
Su leen accompagner, dimbali leen. Du ñàkk ne chômage mënul ñàkk ci réew, mais man da lu bëree bëri bëri dana ko résorber.
Dina wàññeeku.
Te lu bëri bëri dana ko saafara.
Am na solo.
Bu boobaa danañ di bana produire local, di consommer local.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Diaw, jërëjëf. Daaneel la nga lu am solo. Consommer local gi tam, mbokk yi, ñu ciy bàyyi xel di far ni da ngay far ak sa réew aussi. Ayul dafa am tubaab yi, ñoom dañoo gëm seen marque réew ak yooyu ak la fay tukkee, di kañ seen bopp. Ñun nag ñuy kajante, Ablaye, di saagante rek ci internet gi, di xastante rek. Man xaw ma loolu daal dañ loo liggéey. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci njaboot yi, woyofal lépp, borom kër yi sëngee mu woyofal, soxna yi jàmbaar yi mel ni Yacine Pouye, ngeen leen jàppale ci bërëbu liggéeykaay yi, ah, n'est-ce pas? Ñu jàmbaare lañ, jigéeni Sénégal. Ñu yendu ak jàmm.